Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, mi ngi dellu siwaat ak yow ci sa bind bi nga xam ne moom moo nekk Darsul Yawmi. Ndaxte di nga dégg toujours ñu ni ki nga xam ni am na ngàntu jàng Jawharatul Kamal na dem jëli salaatul fatih. Kon loo siy dégg? Kon ki nga xam ne dafay jàpp di werd, pour mu mën a jàng Jawharatul Kamal dafay am laabu ndox, dafay am laabu ndox. Soo amul laabu ndox nag, bu boobaa dootul mën a jàng Jawharatul Kamal. Kon loo si dégg? Ki nga xam ni dafa tiim julli werd si, kooku bu demee ba tollu si wasifaam si Jawharatul Kamal, kooku day dem jëli 20 salaatul fatiha, moom la koy weccee. Mooy kooku nga xam ni amul laabu ndox, amul laabu ndox. Ki amul laabu ndox, kooku du jàng Jawharatul Kamal. Buy jàng Jawharatul Kamal dafay am laabu ndox. Kon bu dee dafa tiim, loo si dégg si tiim googu, bu demee ba toll si Jawharatul Kamal, kon kooku dafay remplacer Jawharatul Kamalam jooju, moom lay remplacer jàng 20 salaatul fatiha. Ñu bàyyiwaat xel bu baax, ndax toujours mu ni la yow mi nga xam ni yow yaay jàng Jawharatul Kamal si wazifa gi, boo demee ba am juróom-ñaari per, juróom-ñaari per yooyu bu ñëwee, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teew ànd ak xulafaawul arbaa, ñooñu nga xam ne nag ñoom lay àndal ñëpp, ñi nga xam ne bokk ci tariixa bi, ñu war a ñëw fekk si leen si foofu ngeen nekk. Moo tax toujours ñu bëgg ki nga xam ni dafay jàng Jawharatul Kamal na am laabum ndox. Ba si kenn ki nga xam ni si biir këram la toog, place boobu muy jàngee Jawharatul Kamal na fexe ba mu nekk place boo xam ni dina toll si juróom-ñaari nit ñu mën a assister toog si boobu place, ndax place boobu kon noonu la war a yaatoo, place boobu noonu la war a toll. Léegi nag ki nga xam ne tamit ba léegi dafay jàng Jawharatul Kamal, kooku koy jàng, bu demee ba toll si Jawharatul Kamal boobu juróom-ñaari peram, dafay defaraat toogaayam, dafay defaraat toogaayam comme ni muy toogee si julli. Ndax lan moo tax muy defaraat toogaayam? Instant boobu dafa am ay gan yoo xam ni ñoom ñoo koy fekk si. Gan yi, ndax ku am gan gu toll ni Yonent bi mu war laa fekk si sallallahu alayhi wa sallam, kon war ngaa xoolaat sa toogaay. Moo tax ñu ni la boo amee juróom-ñaari peru Jawharatul Kamal, foofu da ngay defaraat sa toogaay comme boo toogee di taaye si julli. Ba léegi tamit foofu fa la ñuy tàllalee mbalaan mi. Am na ñoo xam ne bu ñuy démarrer rek si la ñuy tàllal mbalaan mi, mais juróom-ñaari peru Jawharatul Kamal yi foofu la ñuy tasee mbalaan mi. Kon ñu bàyyiwaat ko xel bu baax, ñu defaat si yitte bu baax, gën a góorgóorlu si tariixa bi. Loolu moom moo doon sa quatrième numéro, sa bind si Darsul Yawmi, ki nga xam ni jàppul pour mu mën a jàng salaatul fatihi. Ñun nag lu ëpp si ñun am nañ fit wu toll ni dem toog jàng Jawharatul Kamal te amuñu njàpp. Ku ko si def ku nekk yaa ngi si danger. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.